Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa saxbihi wa mawala. Ginnaaw bu ñu santee sunu boroom subhaanahu wa taala, julli ci sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyoo ci nuyoob lislaam bi ñu sunu boroom tànnal, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di ndokkeel jullit ñépp ci weeru tedd wi ñu nekk, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala niñ ko tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim, ñu àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Li mu ci dige lépp mu defal ñu ko. Di ndokkeel it waa daaira Muxaddamatul Xidma ci taxawaay bu am solo bii nga xam ne yàgg nañ ko taxawee, mu diire lool, bu matul 20 at it war na koo jege, te at mu dikk rek ñu gis liggéey bi gën a taaru, ay njariñam gën a dolleeku. Kon ñu ngi leen ciy ndokkeel, di ko tàmbalee ci kilifa ya ba ñu nekk ci suuf, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu gën leen a dëgëral. Jubluwaay bi nga xam ne moom lañ ci am, sunu borom defal leen ci lu kawe seen njort. Ni ko sunu mbokk sëñ May Jeng waxe, tomb bi nga xam ne moom la bokk yi tànn, ñu war cee indi ab dars, muy as-sadaqa wa axkaamuha fi shariati al islaamiya. Di tomb bu am solo, ndax ni ko sëñ may waxe rek, lislaam daf koo jox wàccuwaay wu màgg a màgg. Suñ xoolee dañuy gis ne borom bi subhaanahu wa taala xéewal yi nga xam ne defal na ko jaam ñi, da koo def mu nekk ay buntu yoo xam ne ci lañuy jaar ngir man koo jege. Mu nekk bunt yu bari. Bunt yooyu nag, bunt bu ci nekk sunu borom daf cee soññee ngir nit ñi jaar ci jëm si ci moom. Muy bunt yoo xam ne it ëppante na ay ngëneel. Loolu lépp ngir bëgg rek ñu yëkkati sunu yitte, doomu aadama bu nekk farlu ci fexe am cër boo xam ne dana méngoo ak moom. Nga xam ne kon kenn ku nekk dafay tànn bunt boo xam ne dana xeetoo ak moom, waaye bunt boo xam ne it dana dëppoo ak man-manam. Mu bokk ci bunt yooyu nag tomb bii ñuy waxtaane tey, muy as-sadaqa. Baatub as-sadaqa ci làkk woowu yi nga xam ne ci lañu tëggee thème bi, suñ ko waxee dañ ciy jublu ñaare loo xam ne danga koo jox néew doole, muy alal, muy aw ñam, ba ci ak col, danga koo jox néew doole, waaye nag jublu caa jege sa boroom. Joxoo ko ko ngir teral ko, waaye danga ko jox ngir jublu caa jaare ngir jege Yàlla. Loolu mooy as-sadaqa lughatan. Buñ ko waxee nag istilaahan, ci jubluwaayu sharia, mooy ak may goo xam ne danga cay sàkku payug Yàlla, maanaam génne alal joxe ko ngir di ca wut payug sunu borom subhaanahu wa taala, ak di ca sàkkoo jege sa borom. Mu mel ne nag kon jubluwaay boobu nga xam ne mooy jubluwaayu sharia ci as-sadaqa, te gis nañ ne al masadir at tasriiya Fil islaam, ñeent yooyu ba ca gën a yitteel mooy alxuraan. Alxuraan mooy delluwaay bu mag bi, te gis nañ ni baatu sadaqa daf cee rot ay yoon, as sadaqa wa mushtaqaatuha, maanaam baatu sadaqa ak yi nga xam ne dañ ko xare ci baatu sadaqa ci ay maanaa yu wuute nag. Léeg-léeg ñu gis alxuraan tudd baat bi jublu ci azakatul mafruda, muy asaka. Léeg-léeg mu tudd baat bi jub ci atatawwu, lu nit ki di def ci coobareem. Léeg-léeg baat bi ñëw wala mu xar baat bi tëgg ci baat boo xam ne da koy tudde as-sadaaq, muy mahru zawja, li ñu tudde can. Gis nañ ne ponk lislaam yi, ponk bu ci nekk, julli dafa am lu ñu tudde as-salawaatul mafruda, muy julli juróom. Su jàllee nag am na ay nawaafil. Aj, xajjul farida dafa am, bu jàllee am na xajju tatawwu. Sawmu ramadaan moom it farida la, waaye bu jàllee nag am na sawmu tatawwu. Naka noonu asaka dafa am, ñu di ko tuddee azakatul mafruda, maanaam sadaqa la, sarax la boo xam ne suñu borom moo ko farataal ci jaam ñi, ñu war koo génn ci seen alal, ñu di ko tuddee asaka. Bu jàllee nag am na ay nawaafil yoo xam ne day aju ci moom, moom la ñu tuddee sadaqatu tatawwu, muy li ñu tuddee sarax. Bu dee azakatul mafruda, gis nañ ne alquran moom tudd na ko ci aaya bu leer, innama sadaqaatu lil fuqaraai wal masakin, ba aaya bi jeex. Kooku asaka la ci suñu borom jublu. Am na ak wuute nag ak sadaqa bi nga xam ne moom la ñuy wooyee sarax, danañ ci dikk insha allah. Bu dee tatawu, muy sadaqa bi nga xam ne sa coobare nga koy defee, ci alquran gis nañ sunu borom di wax ni yamxaqu llahu riba wa yurbi sadaqat. Dafay far lépp loo xam ne dafay gàkkal alal, li ñuy tuddee riba, waaye dafay yokk nag barkeb alal. Dana rot ci alquran yi ñëw mu jubli ci tathiru nafs, maanaam sellal jëmmi doomu aadama. Baatu sadaqa alquran dina ko jëfandikoo te fekk dafay tegtale luy sellal jëmmi nit ki, lu mel ne xud min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Amoon na lu ñu doon tudde a sadaqa al mashruuta, sarax boo xam ne dañ koo sartoon. Loolu nag ci jamonoy saxaaba yi la. Suñ boroom waxoon saxaaba yi, waxoon yonente bi alayhi salaatu salaam ne ko jullit ñi: yaa ayuha alladina amanu ida naajaytum rasula fa qaddimu bayna yaday najwaakum sadaqa. Bari na ay wax, waaye doonte ñenn ñi wax nañ ne aaya boobu moom ginnaaw bi dañ koo man suuxal atte boobu. Yonente bi alayhi salaatu salaam bi ko saxaaba yi di laaj laaj yu bari ba sonal ko, ci la suñ boroom ne balaa kenn ci yéen a ñëwati ci moom di ko laaj, na génne ab sarax ba noppi, loolu mën a laabal jëmmam ci gàkk-gàkk yi nga xam ne mën na koo gaar ci digganteem ak yonente bi alayhi salaatu salaam. Am ci mufassiruna yi sax ñoo xam ne dañoo wax ne boroom alal yi bu ñu masaana ñëw di laaj, dañuy yàgg ak yonente bi jataay yoo xam ne fuqaraa yi duñu mën a agsi. Dem ba yonente bi yokkat ci seen jataay yooyu ngir bëgg a dajeeg fuqaraa yi. Sunu boroom nag rotal aaya buy tegtale ne nag balaa kenn gisanteeg yonente bi di wéet ak moom, na nga génne sarax ba noppi. Rot na ci alquraan it wa aatu nisaa saduqaatihinna nixla, muy tegtale can. Kon baatub sadaqa moom dafa bari ay maana yu mu amee ci alquraan. Bu ñëwee nag ci gis-gisu lislaam, as sadaqa fi manduri islaam, nan la lislaam gise sadaqa? Dañuy wax ne sadaqa muy sarax, mën nañu jëfandiku baatub sarax ndax mooy bi ñu bëgg a waxtaanee, donte baat bi nag dafa am ay maanaa yu bari, waaye ñu ngi ci jublu tey sarax, maanaam sarxe. Ci lislaam Gis-gisam mooy may gu sell lay doon, nga joxe ko ngir jëmmi Yàlla, ngir tàllal loxol ndimbal ñi nga xam ne dañ koo soxla. Kon loolu gën naa yaatu ñu tënk ko rek ci alali kese. Sarxe gën naa yaatu nga fab sa alal rek joxe. Lu mel ne kalima tayiba day taxaw taxawaayu sarax, imaatatul aza ani tariq day taxaw taxawaayu sarax. Te dafa bari yu muy sabab nag, dafa bari yu muy sabab. Bokk na ci ziyaadatu risq, sarxe day dolli wërsëg. Waaye bokk na ci yi muy sabab maxu zunub, nit ki lu mu bari bari ay bàkkaar, bu fonkee sarax sunu borom mën na ko jéggal ay bàkkaaram. Waaye bokk na ci yi nga xam ne it sarxe daf koy sabab daful balaa, lu musiba yi ak balaa yi bari bari ci kaw suuf, nit ki bu fonkee sarax, bu fonkee sarxe, sunu borom mën na ko cee musal. Waaye dafa bokk ci yi nga xam ne it sarxe daf koy sabab li ñuy tuddee taxqiiqu takaaful al ijtimaai, maanaam bennoog mbooloo mi ci seeni xol ak ci seeni jubluwaay. Loolu sarxe da koy jëmmal. Waaye nag yooyu yëpp li tax sarxe jëmmal ko mooy mu dëppoog nag yéene ju sell. Su dee alal it mu nekk alal ju lew, mu nekk alal ju lew. Li wutale sarxe nag ak asaka lu gàtt la. Sarxe dafay nekk tatawuiya, da nga koy def ci sa coobare rek, kenn du la tënk ci dara. Maanaam duñ la tënk ci dara mooy duñ ne la ci alal ji nga mën a sarxe waaye mënoo sarxe ci alal ji. Duñ ne la it alal ji ngay sarxe faaw nga am ci lu toll nangam doo ko mën a sarxe. Duñ ne la it booy sarxe lu toll nangam ngay génne sarxe ko. Duñ ne la booy sarxe it ci jëmm yi nga koy jëme. Yow daal sa alal la, waxtu wala soobee mën ngaa génne sarxe, ba doon joxe lépp ngir jëmm Yàlla mën naa nekk. Mu nekk nag jaamu Yàlla goo xam ne dafay sabab yërmande ak cofeel ci diggante jullit yi. Mu amit ay atte. La ca gën a lëng mooy mustahabba la, day lu ñu sopp. Mustahabba la, lu ñu sopp la. Boo demee ci Alxuraan gis nga ni bi nga xamee ne alal sunu boroom daf ko soppaloo doomu aadama yi, ndax almaalu wal banuuna zinatul xayaati dunia, sunu boroom dafa wëlbatiku di leen nattu ci loolu ñu bëgg ba xam li ñu woote ci seen diggante ak seen boroom dëgg la. Moo tax ci Alxuraan da ngay gis ne sunu boroom a ngi wax ne inna Allaha ashtara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Loolu ci la Abu Bakrin Siddiq rawe woon ñu bari, fab alalam sarxe, de seetul dara lu dul Yàlla ko yonentam. Sun boroom tagg leen nag ñoom saxaaba yi nga xam ne royoon nañ ko ci loolu, tagg leen ci wa yudiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Jël sa alal joxe ngir jëmmi Yàlla muy sarxe. Gis nañ ne Usmaan ibn Affan, yonente bi alayhi salaatu wasalaam takkal na ko ci daraja joo xam ne amewu ko ci lu dul sarxe. Ma darra ibnu Affan ma faala ba'da al yawm, ci xaswatu Tabuuk bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na kenn ku nekk dem jël ca lam am indi lebal ko Yàlla. Kenn ku nekk dem jël lam am indi. Am ñoo xam ne seen yéene ngi fi waaye seen man-man nekku fi. Usmaan ibnu Affan jël alal ju bari indil yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Bi mu dikkee nag ne ko alayya jihaazu man laa jihaaza la, ñi am yéene te mënuñoo joxe yéene waale naa leen. Ci jamono boo xam ne nag jamono bu metti la woon, ndax jamonoy bekkoor la, jamonoy tàngoor la, jamono ju jafe la. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam di xool alal ji, xol bi sedd guy, mu ne Usmaan ibn Affan lu weesu tey mënatut a jëf ci kaw suuf lu ko lor. Loolu nag jël alalam joxe ko ci yoonu Yàlla ca la ko amee, ndax saxaaba yi jëf ju baax ju nekk jëf nañ ko.
Seen bakkan tayle nañ ko ci anam gu nekk ngir yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye nag loo defati ginnaaw tey Yàlla du la ko topp. Ci Usmaan ibn Affan lañ dégg yonente bi wax ko, te mi ngi ko amee ci jël alalam joxe ko ngir jëm Yàlla. Sarxe dafa am ay aadaab, dafa am ay teggiin. Bokk na ci teggiin ya, li ngay sarxe na fekk mu doon loo xam ne danga ko fàggu ci anam gu lew. Sunu boroom, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Li ngay sarxe na doon loo xam ne am nga ko ci anam gu lew. Kii sarxe it la muy sarxe na doon la gën a baax ci alalam, na doon la mu gën a bëgg ci alalam. Anfiqu min tayyibaati ma kasabtum. Su ngeen di sarxe na ngeen sarxe ci la gën a teey ci li nga xam ne yéen a ko fàggu ci anam gu lew. Dafa boole ñaar. Kon ñi nga xam ne dañuy sarxe nañ bàyyi xel ne du caagi ne loo bëggul ngay sarxe, du caagi ne it loo desal ngay sarxe. Da ngay jël li nga gën a bëgg, da ngay jël li nga gën a bëgg nga jiital ngërëmul Yàlla ci sa bëgg-bëgg boobu, joxe ko ngir jëmmi Yàlla. Loolu day feeñ ci dongo yi nga xam ne dañuy sàkku, dañuy wër di yalwaan, moo xam añ la, moo xam reer la, wala yu demee noonu. Léeg-léeg nga taseeg ñu xam ak i sarax, nga xam ne bu dongo bi ñëwee cër bi ñu koy jox day yemook cër bi ñu jox waa kër gi. Waaye léeg-léeg nga gis ñoo xam ne pour ñoom dongo bi moom dafa war a toog xaar leen bañ noppi, li ñu soxlawul lañ ko war a sarax. Loolu du sarxee. Li nga gën a bëgg, kiy sàkku ndimbal ci loolu la soxla. Lan tanaalul birra xatta tunfiqu mimma tuxibbuun. Bala ngaa mën a am dëggi dëggi ak mbaax, li nga gën a bëgg moom ngay fab joxe ko. Loolu mooy ki xam dëggi dëggi sarax. Kon kiy sarxe jamono bu nekk bu mu jàpp ne lu mu soxlawul rek loolu la war a sarxe, waaye li mu gën a bëgg na jàpp ne loolu la ki muy sarax gën a bëgg, te loolu it moo ëpp tuyaaba ci bu ko sarxee, ndax moo dëppoo ak li lislaam jàngale. Bokk na ci teggiin yi tamit, kiy sarxe bu xasee sarxe ba noppi nag bu mu ko yàq. Lu yàq ab sarax dafa yomb te du ko yëg. Laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal asa. Seenub sarax bu leen ko yàq ci ñaari baat yi. Al man, lenn ci mufassiruna yi dañuy wax ne mooy nga di ko waxtaanee, wala moom mi nga sarax ngay sàkku ci moom ay service, maanaam bëgg lum la defal ngir sarax boobu nga ko sarax, wala ngay sàkku ci moom ak wegeel, bëgg mu jox la worma ngir sarax bi, wala ngay sàkku ci moom ak cant. Soo xasee saraxe ngir jëmmi Yàlla, bul sàkku ci ki nga sarax kenn ci yooyu. Al ada, lenn ci mufassirun dañuy wax ne mooy nga sarax nit ki ba noppi néew doole googu ko suñu borom teg ba tax nga di ko sarax, nga di ko ci ree, wala ngay xotti suturaam, fexe ba àdduna bépp xam ne yaa ko sarax sarax bii, wala nga di ko ci yëjj. Ñaar yooyu lenn lu ci nekk day yàq ab sarax. Am na nag ay njariñ fii ci àdduna, am na ay njariñ it ëllëg yowmal qiyaam. Bokk na ci njariñ yooyu, yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne as-sadaqa isaa xarajat min yadi saahibiha takallamat bi xamsi kalimaat. Nee na sarax saa bu génnee ci loxol boroom dana wax juróomi baat. Bu njëkk ba mooy kuntu saxiratan fa kabbartani, nekkoon naa lu tuuti nga ful ma, nga dolli ma. Kunta xaaridi fal aan sirtu xaarisak, man kat yaa ma doon garde. Xam nga nit ki moom mooy sàmm alalam di ko saytu. Léegi nag bi nga ko génnee saraxe ko ngir jëmmi Yàlla, sarax boobu daf lay wattu, daf lay sàmm. Loolu bari na ay xikaayaat yoo xam ne ñëw na ci ñoo xam ne sarax moo leen aar, aaral seenu njaboot. Ñetteel bi mooy kuntu aduwan fa ahbabtani, nekkoon naa ab noon nga soppi ma ab soppe. Ñeenteel bi mooy kuntu faaniyatan fa abqaytani. Alal moom lu gaaw a dem la, waaye saa boo ko sarxee nag def nga ko loo xam ne du jeex ba mukk. Juróomeel bi mooy kuntu xalilatan Fa kaddartani, nekkoon naa lu néew, nga ful, nga dolli ma ba ma gën a bari. Kon nit ki lim yor, saa bu ko génnee def ko ci yoonu Yàlla, juróomi mbir dolleeku na yoo xam ne lenn lu ci nekk alal, ndax ku ne xam na ne alal dafa bokk ci yi gën a mën a alak doomu aadama. Alquran day wax ne walaw basata Allahu risqa li ibadihi la baxaw fi l ard. Am na ñoo xam ne bu ñu amee alal rek bew. Am na ñoo xam ne suñu amee alal rek bew. Bari na ñoo xam ne seeni jikko rafet na, ñi ngi maslaa, ñi ngi góorgóorlu ci jaamu Yàlla, waaye saa bu seen alal dolli ko ñu soppeeku. Am na ñoo xam ne nag alal mënu leen a soppi, waaye jëmmi sarxe nag da lay musal ci xeeti gàkk yooyu nga xam ne dafay gaar doomu aadama ci digganteem ak alal. Bokk ci tegginam, booy sarxe nga suturaal ko, nga nëbb ko. Donte nag Alxuraan dafa wax ne in tubudu sadaqaati fa ni'ma hi, maanaam sarax yi boo ko génnee wane ko dara nekku ci, waaye nag am na lu ko gën: wa in tuxfuuha wa tuutuha alfuqara fa huwa xayrun lakum. Su ngeen ko mënee nëbb, suturaal ko te jox ko ñi ko aajowoo, moo gën ci yéen. Kon ñi nga xam ne léeg-léeg bu ñuy sarxe dañuy fexe ba àdduna bépp gis na ñi ngi sarxe, duñ ne loolu baaxut, waaye am na lu gën la ñuy def, ndax in tubudu sadaqaati fa ni'ma hi. Léegi nag fi jamono toll, nga xam ne xeeti jaamu Yàlla yu baax yu roqe yooyu nga xam ne yiw wi mën naa gën a bari, nit ñi dañuy dem ba di wàññi seen tuyaaba. Am na ñoo xam ne buñ dee sarxe, dégg nga, dañuy fexe ba àdduna bépp gis ko, daañu ko filmer, wane ko, fésal ko. Loolu bu dee yow miy sarxe yaa ko def, am na lu gën loolu, am na lu gën a bari tuyaaba. Bu dee nag ñi ngay sarax ñoo ko def wala ñeneen a ko def ñoo xam ne sa yoon nekku ci, loolu moom doo ci dara, waaye loo ko gën a mën a suturaal rek mooy la gën. In tubudu sadaqaati fa ni'ma hi. Boroom xam-xam yi mufassiru ne dañuy wax ne su ngeen ko fésalee bañ gis ko baax na, waaye su ngeen ko mënee nëbbu nag te jox ko ñu ko aajowoo mooy la gën. Ñu ne foofu kat am na ay sukkandikukaay yu fi nekk yoo xam ne mën nañ cee tegtalu ci ne sarax, maanaam sarxe suturaal ko ba kenn du ko xam ku dul yow mi ko sarxe ak ki nga ko sarax, moo gën nga fésal ko ba nit ñi xam ko. Ñu ne lu dul ne soo ko fésalee kat beneen njariñ mën na caa topp. Njariñ loolu mooy nit ñi mën nañ la cee roy. Su fekkente ne nit ñi mën nañ la cee roy day, su boobaa wane ko bañ gis ko wàññiwul dara, ndax dañoo bëgg nit ñi roy lu baax. Yonente bi alayhi salaatu salaam daa wax ne aljaahiru bil quraani kal jaahiru bis sadaqa wal musirru bil quraani kal musirru bis sadaqa. Cosaan li mooy yalu gi moo gën yalu gi, waaye nag su fekkente ne béral gi mënees na la cee roy, tuyaaba ji mën a dolleeku, su boobaa dara nekku ci. Bokk na ci liy tegtale ne bér suturaal gi mooy la gën, xadis bi nga xam ne yonente bi alayhi salaatu salaam da ciy wax ne sabaatun yuzilluhum allahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhillu. Bi muy lim imaamun aadil wa shaabun nasaa fi ibadatillah wa rajulaani taxaaba fi llah ijtamaa alayhi wa tafarraqa alayhi wa rajulun qalbuhu muallaqun bil masjid ida xaraja minhu xata yarji'a ilayhi wa rajulun dakara Allaha xaaliyan fa faadat aynaahu wa rajulun da'athu imra'atun saatu mansabin wa jamaalin fa qaala inni axaafu Allah wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa axfaaha xatta la taalama shimaaluhu ma tunfiqu yaminu. Juróom-ñaareel bi mooy koo xam ne dafa sarxe, waaye dafa suturaal sarax bi ba nga xam ne maanaam càmmooñ bi yëgul ne ndeyjoor bi sarxe na. Ki nga xam ne lim jëf ci càmmooñam fexe na ba ndeyjooram yëgu ko, kooku dana fexe ba lam jëf moom kem kàttanam ku dul moom ak Yàlla du ko xam. Te loolu dafay lu jafe nag, du lu yomb, ndax dafa am xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam day wax ne bi suñu borom bindee suuf si dafa tàmbulee jeng, mu bind aljibaal teg ko ci kawam mu doog a dal, mu bind ay montagne teg ko ci kaw suuf si, suuf si doog a dal. Malaayika yi daal di yéemu ne ko yaa rab, fa hal min xalqika shay'un ashadda min aljibaal, ndax am nga mbindeef mu gën a dëgër, gën a diis montagne wala doj?
Sunu borom ne leen naam, alxadiid, weñ moo gën a dëgër doj. Malaayika yi dañoo bëgg xam-xam, ñu continuer di ko laaj: ya rab, fa hal min xalqika shay'un ashaddu min alxadiid? Ndax am nga ci sa mbindeef yi lu gën a dëgër weñ? Sunu borom ne leen naam, annaar. Boo xoolee ni mu toftaloo rek, boo xoolee ni mu toftaloo, maanaam montagne yi ngi gis ñu di ko exploité, di ko jariñoo, ay weñ lañ koy exploité. Waaye weñ yooyu ñu exploité ba mën na jariñoo montagne yi, ci sawara lañ koy jaarale ba mën koo jëfandikoo moom it. Mu ne leen naam, almaau, ndox. Malaayika yi ne ko yaa rabbi, fa hal min xalqika shay'un ashaddu min almaa? Ndax am nga kon lu gën a dëgër ndox? Sunu borom ne leen naam, ar-riix. Xam nga ndox suñuy liggéey weñ ci lañ koy jaarale. Mu ne leen ngelaw. Malaayika yi ne ko yaa rab, fa hal min xalqika shay'un ashaddu min ar-riix? Ndax am nga lu gën a dëgër ngelaw ci sa mbindeef yi? Mu ne leen naam, ibnu aadam yatasaddaqu bi yaminihi fa yuxfiha min shimalihi. Doomu aadama boo xam ne day sarxe ci ab ndey jooram, nëbb ko ab càmmooñam, kooku moo gën a dëgër loolu. Kon loolu lu jafe-jafe la, fexe ba la ngay jëf Yàlla rek a cay doon seere. Loolu dafa ëpp tuyaaba la ngay jëf ne fàng ñëpp am ci yoon. Kon loolu ci ay tegginam la bokk, waaye mu amit ay fadail, ay ngëneel yoo xam ne saraxe daf koo làmboo. Alquran day wax ne man dha alladi yuqridu Allaha qardan xasanan fa yudaa'ifuhu lahu wa lahu ajrun karim. Képp koo xam ne dangaa lebal Yàlla bor boo xam ne bor bu rafet la, maanaam li ngay sarxe ne ci sart yi daje, na doon lu lew loo xam ne nga ko fàggu ci anam goo xam ne anam gu dagan la, na doon la gën ci li nga am. Su dee sarax boo xam ne maanawi la, danañ ci dikk, ndax du ceegi ne alal rek wala lu ñu mën a làmb rek la ñuy sarxe. Nit ki dana doon ko ñàkk, du yor dara, ba noppi fu mu toll di sarxe. Ba lenn ci saxaaba yi waxee yonente bi alayhi salaatu salaam ne ko zahaba ahlu dusuuri bil ujur, borom alal yi yóbbu nañ yiw wa. Dana leen déedéet, daal leen di dëfal, indil leen nag yoo xam ne kenn ëpp leen ci doole, te saa bu ñu ko defee mu taxaw taxawaayu saraxe. Yonente bi alayhi salaatu salaam dafa wax ne amul benn bis lu dul ne sunu boroom dana wàcce ñaari malaayika yoo xam ne seen mission du lenn lu dul kenn ki allahumma aati munfiqan xalafan, loolu rek lay wax. Yàlla képp kuy fab alalam di ko def ci yoonu Yàlla, Yàlla na nga koy jox. Keneen ki ab liggéeyam mooy allahumma aati mumsikan talafan, Yàlla képp ku nay Yàlla na nga sànk lam yor. Kii danaan Yàlla képp ku tabe di joxe Yàlla na nga dolli alalam. Kii naan Yàlla képp ku nay téye lam yor Yàlla na nga ko sànk. Kon ñàkk a sarxe wóoru, ndax mën naa waral sunu borom nangu ñaanu kenn ci ñaari malaayika yi mu dal ci sa kaw, la nga yoroon lépp nga ñàkk ko. Waaye dafa sa alal di sarxe it lu yaakaaru la, ndax bu dëppook suñu borom nangu ñaanu menn malaayika mi dootoo jeexalati. Am na hadis boo xam ne dafay wane ne rek nit ki ndekete alalam lépp loo xam ne solu ko ca, ràppalu ko ca, sarxewu ko ca, lu alal ji bari bari du alalam. Yonente bi alayhi salaam day wax ne yaqulu Ibnu aadama maali maali, doomu aadama day faral di wax ne sama alal sama alal. Wa hal laka yabna aadama min maalika illa ma akalta fa afnayt aw labista fa ablayt aw tasaddaqta fa amdayt. Amoo ci sa alal lu dul li nga lekk wala li nga sol ba mu ràpp wala li nga sarxe mu tëdd fa doon tuyaa ba ñeel la. Loolu rek la doomu aadama ci am ci alalam. Moo tax mu doon ko digle nag, tasaddaqu walaw bi shiqqi tamra, doonte xaritu tàndarma nga am del sarxe, walaw bi shiqqi tamra. Sarxe dafay fay merum Yàlla ni ndox di fayee sawara.
Yonent bi alayhi salaatu wax ne sadaqatu sirri, dellu siwaat na ci suturaal gi, mooy nëbb gi, tutfiu ghadaba rabbi, day fay merum borom bi. Wasilatu rahim, wasilatu rahimi tazidu fil umr, jokk bokk day guddal aw fan. Wa fi'lul ma'ruf yaqi masari'a suu, jëf lu baax dalay fegal bon bon yi nga xam ne dafay daane, dafay nërmeel doomu aadama. Moo tax lenn ci boroom xam-xam yi di wax ne saraxe ci boppam dafa am tasiir bu doy waar ci ni muy jañee xeeti balaa yi. Doonte sax nag kiy sarxe faajir la, zalim la, kaafir la, doonte ab tooñkat la, doonte ab kàccoor la, doonte ab yéefar la, su fekkente ne mi ngi jël alalam di sarxe, fa inna Allaha taala yadfau biha anhu anwaan min al balaa, dana am xeeti musiba yoo xam ne sunu borom dana ko ci protéger, te sarxe gi muy sarxe moo ko may. Yonente bi alayhi salaatu salaam wax nañu ne daawu mardaakum bi sadaqa, na ngeen di faj seeni malaat ci sarxe. Kon sarxe dafay faj tawat. Jubluwu ñoo wax nag sarax yi nga xam ne moom day bàyyi ko feneen fu bokkut ak ci njàngaleem lislaam ji, nga xam ne dafay sukkandiku ci ay maaman wala ay jabarkat wala yu demee noonu. Loolu dañ ko tudde saraxe, waaye mën naa bañ a doon saraxe. Saraxe moom ci lislaam moom, lislaam rek moo la koy digal, wax la nañ koy defee, nga def ko mu dëppook charte ya, mu doon saraxe, nga am ca la ca sun boroom digee. Ni yonente bi alayhi salaatu salaam diglee nag ne dee leen sarxe wala bi siqi tamru, même jigéen ñi noonu la leen cité ne dee leen sarxe donte seeni takkaay. Yaa ma'shara nisaai tasaddaqna walaw min xulikunna fa inna kunna aksaru ahli jahannama yawmi alqiyaama. Yàlla na leen Yàlla yërëm, yéen a gën a bari jahannama ëllëg. Kon nag dee leen baril lu ngeen di sarxe, donte seeni takkaay ngeen di jële di ko sarxe. Sarax boobu ñu di ko méngaleeg infaq fi sabilillah, junj naa ko ci njëlbeen gi ni mu rote ci alquran, moom la Cheikhul Xadim radiyallahu anhu boole ci ay abyaat di wax ne saraxe ak dundal, maanaam fab sa alal def ko ci yoonu Yàlla, dafa dajale lépp luy aw yiw. Amma tasadduqu maa al infaaqi fa jamaa al xayraati bittifaaqi ka kulli ma yakunu nafu almuslimin wa silatu rahimi aydan kulla hiin. Maanaam sarxe ak dundale sa alal ci yoonu Yàlla, nee na lépp luñ ne lu baax la rek, mën nañoo wax ne ñaar yooyu dajale nañ ko. Te dafa continuer ci loolu ba wax lu am solo loo xam ne wa qiila in xadara yowmul baari wa duriba siraatu fawqa annaari wa kaabada al wara al jawa wal gumma naada munaadin ayna ahlul xidma lil muslimin fa ajaabu ajmain fa yu'maruuna lil jinaani musriin bi an yuqaalu lahum umdul janna bi gayri mihnatin wa xayri fitna. Kon ndekete ëllëg ñi doon sarxe ak di fab seen alal di ko def ci yoonu Yàlla, bu ñu demee ba àgg ca tartar ba, ba àgg bis pénc ca tiis wa, sunu borom dana yebal wootekat boo xam ne ñooñu lay woo ngir ñu tàbbi àjjana te kenn du leen fitnaal. Ñu soxla ci it mu nekk alal ju lew, wax nañ ko léegi ci njëlbeen gi, ndax inna Allaha tayyib laa yaqbalu illa tayyiban. Saraxe rek dafa am ay xeet, ndax mën naa nekk sadaqa maddiya, mën naa nekk sadaqa maanawiya. Waaye ba ca gën ci sarxe, dañuy wax ne mooy itaamu taam wa suqyal maa, joxe aw ñam ak fexe ba nit ñi di am luñ naan. Loolu dafa gën ci xeeti saraxe yi. Dafa am boroom xam-xam buy wax ne tuaddu min a'zami sadaqaati wa aysariha wa tashmalu itaam alfuqaraai wallaajiin. Joxe aw ñam ak fexe ba amal ndox mu nit ñi mën di jëfandikoo dafa bokk ci gën ci sarax. Saraxe mën naa doon loo xam ne du doon alal ju ñuy joxe, waaye nag mën naa doon luñ mën a jëmmal, Lu mel ne ak col, lu mel ne bagage yi kër, lu mel ne loo xam ne doomu aadama da koy soxla te mënu koo ñàkk, yooyu yëpp dañ koy sarxe. Yar ab jirim mën naa nekk maanawiya, yar jirim koo xam ne dafa ñàkk ay waajuram ci ak ndawam, nga yar ko, taxawu ko ba màgg, tabaxal ko avenir am, taxawu kuy sàkku xam-xam, kuy sàkku xam-xam nga taxawu ko ba mu àggale, yooyu yëpp day taxaw taxawaayu sarax. Loolu mi ngi am léegi, nit ñi tàmbali nañ cee góorgóorlu. Gone yi nga xam ne dañuy laxas dem ci ay barab di jàng te dëkkuñu, nekkuñu ak seeni kilifa wala nekkuñu ak seeni waajur. Léeg-léeg nga gis ne gox bañ nekk da nga gis ñu bari dañuy jël dongo yooyu di leen féetewoo, di leen taxawu ci wàll gépp nag, ba seenum njàng mën a mel nañ ko bëggee. Loolu day taxaw taxawaayu sarxe. Waaye bokk na ci yi gën ci sarxe nag, te doon loo xam ne day nekk sadaqa jaariya, tabax jàkka wala jumaa, tabax jàngukaay, gas teen wala bënn ay forage wala jëmbat ay garab. Yooyu dafa bokk ci yi gën ci xeeti saraxe yi, ndax dafa bokk ci doomu aadama yi mënta ñàkk. Bu dee sarax yi, saraxe bi nga xam ne moom nit ki moo koy defal boppam, nga xam ne tuyaaba ji moom lay ñeel te jëf ji moo koy jëf, kooku daañ ci lim yu baree bari. Waaye bokk na ca li ñuy wax alkalimatu tayiba, fexe ba sa kàddu doon kàddu gu neex. Booy wax ak doomu aadama, nga wax ak moom wax joo xam ne dana tàbbal mbégte ci xolam. Waaye nag na doon dëgg it nag, kàddu ga na doon dëgg. Bul bëgg lu ko neex it ba wax ko lu dul dëgg. Bul bëgg lu ko neex ba wax ko lu dul dëgg. Waaye nag bul wattandiku nag, bul dabu bëgg lu neex googi nag ba fekk baat ba, maanaam la nga war a wax nam doone dëgg du ko neex, waaye loolay dëgg, su boobaa it nga waxee ko noonu rek. Waaye wax ju neex joo xam ne day dëppook dëgg dafa bokk, day taxaw taxawaayu saraxe. Bokk na ci taxaw taxawaayu saraxe atabassum, maanaam wane xar kanam bu bég sa kanam mbokkum jullit, maanaam idxaalu surur ala al axirina bil ibtisaama, wane mbégte, wane ak ubbeeku, wane xar kanam bu belli. Loolu dafay taxaw taxawaayu sarax. Imaatatul asa ani tariq, maanaam bale setal mbedd yi, lépp luy lor doomu aadama yi nga jële ko fa, dafay taxaw taxawaayu sarxe. Loolu nag dañ ciy encouragé ak di ci soññi suñ mbokki soxna yi nga xam ne suñu borom defal na leen tawféex yi. Ñépp maasa nañ xam ne dëkk bii di Touba moom, waxtu alxames jotee ci ngoon, da nga gis ne soxna yépp ay génn ci gox yi, ndare ñu néew, di jéem a setal mbedd yi seen kem kàttan. Loolu ñuy def mën na am jubluwaay ba du sarxe pour ñoom, mën nañ caa jublu leneen ak leneen, waaye loolu nañ xam ne dafa taxaw taxawaayu sarxe. Suñu boroom ak leen ci bindal tuyaaba ju màgg joo xam ne mënuñ koo fàggoo fenn fu dul foofu. Waaye dafa bokk ci yi nga xam ne day taxaw taxawaayu sarxe, al islaax bayna naas, defar ab diggante. Foo fekk diggante bu yàqu, nga dox ca bam defaru. Bokk yi, xanaa ki nga xam ne moom mënta defar ab diggante te bëgg ko, bëgg am tuyaaba jooju, moom du jéem a yàqu diggante. Ginnaaw xam nga ne defar ab diggante day taxaw taxawaayu saraxe, naka noonu safaan ba, yàq ab diggante, wal iyaasu billah, kooku du yàq mukk ab diggante. Kon boo mënta defar moom doo yàq. Kon kiy yàq kay moo war a góorgóorlu bàyyi yàq ga, jug ca nag jéem a dem ci di defar ab diggante. Foo fekk ñaar ñu yàqoo, nga defare leen. Lu ama am solo la. Dem na ba defar ab diggante sax, lenn ci boroom xam-xam dañuy wax ne lañ cay wax, même bu fekkente ni du dëgg te defar a tax, duñ ko jàppe fen, duñ ko jàppe fen. Lenn ci boroom xam-xam yi dañuy wax loolu. Kon defar ab diggante lu am am solo la, waaye ndeke day taxaw taxawaayu sarxe. Bokk na ci yi nga xam ne day taxaw taxawaayu sarxe, jàngale, seeti ko feebar. Nit am aajo ñu wax la ko, nga faj ko ngir jëmmi Yàlla rek, day taxaw taxawaayu sarxe. Gën naa bari loolu, ndax boo demee ci njàngaleem sëriñ bi radiyallahu anhu, dalay wax ne ñaari rakka sax yoo xam ne danga ko julli waxtu yoor yoor day taxaw taxawaayu saraxe. Diggante bu yàqu nga defar ko, sàbbaal sa diggante ak sa sàbbaal sa borom, wala taxmiid, wala bépp jéego boo xam ne jéggi nga ko jëm ci jàkka, Dafay taxaw taxawaayu saraxe. Kon bu ñu nee saraxe, tekkiwul ne boo yorul alal rek mënoo ko. Bunt la boo xam ne dafa bokk ci bunt yi suñu borom ubbi ngir jaam ñi mën cee jaar jege Yàlla, mën cee jaar am tuyaaba ju baree bari, waaye nag du alal képp moo koy def. Moo tax sëriñ bi day wax ne: wa axbaru bi anna rakaatayni waqta duha wal adla bayna snayni, ñaari rakka ci waxtu yor yor ak defar diggante ñaari nit ñoo xam ne dañoo yàqoo. Ka hakada tasbihatun anhu takun muinatun taxmidatun kada tabin, wa kullu xutwatin li masjidin kada dafnu nuxaamatin badat fihi kada. Di dox ci mbedd ba yàgg nga séen luy lor doomu aadama, donte aw lor la, aw tiflit la wala sobe, nga suul ko ba kenn du ci lor, dafay taxaw taxawaayu saraxe. Wa kalimatun tayiba aydan taqi tafi misla tasadduqin bi qawli salafi, maanaam benn baat boo xam ne nga ko wax rek, muy baat bu teey bu tàbbal mbégte ci xoli jullit ñi. Wa misluha taqmimu masjidin kaza, bale jàkka di ko setal, di setal jumaa ji. Loolu ñi nga xam ne ñoo méngoo liggéey yooyu nañ bàyyi xel ne kon ñi ngi ci mbir moo xam ne dafay taxaw taxawaayu sarxe. Idaatu siraaji fiihi fa xusa. Masalan, daaira bii nga xam ne moo taxawal liggéey bi di daaira Muxaddamatul Xidma, lii lenn la ci yi nga xam ne daf koy taxawee, waaye bokk na ci di setal jumaa ji, bokk na ci di nemmeeku làmp yi ak di ko changer. Yooyu yëpp dafay taxaw taxawaayu sarxe. Kon dañoo fekk loo xam ne jullit bu nekk waroon na cee nekk ngir ne dafay taxaw taxawaayu saraxe te mënu koo ñàkk. Ñoom ñu doon mbooloo moo xam ne dañoo tënk seen bopp jëme seenu liggéey ci wet googu. Lépp luñ gis ne nag lu koy gën a taaral la, luy gën a jariñ jullit ñi la, ñu de ko ci boole ba looloo ci tàbbal jataay yi nga xam ne ñi ngi koy am at mu jot. Te wax naa ko léegi, jàpp naa ni war naa jege 20 at bañ ko taxawalee ak léegi. Amrun bi maarufin wa nahyun sabata an munkarin wa ma waqa bihi alfata. Même boo demee ba mënoo sax, amoo mënoo, ngay digle lu baax di tere lu bon rek, yaa ngi saraxe. Suñ borom ku bari yërmande la. Bi mu ubbee bunt yi nga xam ne ci la ñuy jaar jëm ci moom, muy bunt yoo xam ne ci la ñuy fare suñuy bàkkaar, ci la ñuy ñoddee suñu wërsëg ak ya ci aju, dafa fexe ba bunt boobu nekk bunt bu yaatu boo xam ne du ceegi ne alal rek. Suñ nee sarxe rek, li ëpp ci doomu aadama yi seen xel li ñu njëkk a tasawur mooy looy yëkkati joxe lay doon. Déedéet, nit ki mën naa dëkk ci sarxe te yorul dara, mën naa dëkk ci sarxe te mënulut boppam dara, fa mu toog du fa jug, waaye mu dëkk ci sarxe. Kon suñu borom ku yaatu yërmande la, ku bëgg jaam ñi jariñu la. Wa ma waqa bihi lfata irdan lahu, maanaam lépp loo xam ne da ciy fegale doomu aadama bi ab deram, day taxaw taxawaayu sarxe. Sa mbokkum jullit mu ñuy yàq ab deram, nga taxaw fas ko yéene protéger ba ab deram rafet, loolu day taxaw taxawaayu sarxe. Kon ki mënta protéger mbokkum jullitam moom na góorgóorlu ci bañ a yàq rek, bu yàqul rek mu baax. Ki nga xam ne nag weesu na foofu moom, fu mu fekkee kuy yàq mu fay defaree. Foofu nga xam ne moom la borom xam boo waxoon ne fi la jamono toll, buñ góorgóorlu ci tomb bii nga xam ne day taxaw taxawaayu saraxe, ñun Yàlla mën nañ cee musal. Ndax moom dafa wax ne jamono ji dafa toll foo xam ne nit ñi buñ xamee ci yow lu baax dañ koy nëbbu, buñ xamee ci yow ab safaan dañ koy siiwal, buñ la xamalu dara nag dañ lay sosal. Léegi nag ki nga xam ne xamalu la dara, bu góorgóorloo ci maandu, bu góorgóorloo ci maandu, ki xam ab safaan te di ko siiwal it, ka ko xamul ci yow góorgóorlu ci ragg sab der, moom ma ngay jëf-jëf ju am solo joo xam ne day taxaw taxawaayu saraxe. Mu am nag ay anwaa mufaddala, xeet yoo xam ne maanaam dañ leen a gën a taamu, maanaam jamono yoo xam ne dañ leen a gën a taamu ci saraxe, ak waxtu yoo xam ne dañ leen a gën a taamu ci saraxe. Ndax ku ne xam na ni jamono yi ak bërëb yi dañoo gën a màggante. Naka noonu it nag am na jamono yoo xam ne boo fa jëfalee Yàlla, tuyaaba ja na muy tollu dana wuuteeg boo ko jëfee ci jeneen jamono ju bokkut ak jooju. Waaye naka noonu it boo fa jëfee ab safaan, bàkkaar ba na muy réyee dana wuuteeg nga jëfoon ko ci jeneen jamono ju bokkut ak jamono jooju. Mu bokk ci al awqaatul faadila lu mel ne Ramadan, weeru koor. Weeru koor dafay jamono joo xam ne boo ci jëfee aw yiw, tuyaaba ji day fulu, tuyaaba ji day fulu. Naka noonu ayaamul ashr min dhil hijja, 10 fan ci weeru Tabaski.
10 fan yi njëkk ci weeru tabaski dafa bokk ci jamono yi nga xam ne dañ cee taamu sarxe. Boo gisee Ramadan saa bu dikkee, jullit ñi gis nga ne seen jëf yu baax day gën a dolleeku. Loolu nag du hasard, bu jàpp ne jëmmi weer wi ak koor gi, waaye jëmmi weer wi ci boppam, maanaam tuyaabaam dafay gën a dolleeku boo ci defee lu baax, naka noonu boo ci defee ab safaan dafay gën a dolleeku. Ni Màkka wuuteeg barab yépp ci nga xam ne jëfal fa suñ boroom moo ëpp tuyaaba nga jëf feneen, waaye nag tooñ fa suñ boroom moo gën a diis nga tooñ ko feneen. Naka noonu Ramadan noonu la mel ci weer yi. Moo tax su Ramadan dikkee, jullit ñépp da nga gis ne dañuy góor-góorlu seen kem kàttan. Loolu ña ngi ko jànge woon ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, jaar ci saxaaba yi ba ak ci sunu waa ji di Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. Ñi ko xam ak ñi bind ci moom ñëpp saxal nañ ne bu Ramadan masaana ñëw, lépp lu mu nekkoon ci lu baax day dolleeku, day fulu. Loolu nag weer wi la. Moo tax ñiy sarxe bu Ramadan dellusee, bu Ramadan dikkee, ñuy sarxe ci biir Ramadan dafay ëpp tuyaaba ñu sarxe feneen. Ngir lan? Màggaayu weer wi ci la bokk. Waaye ñi ngay sarax ci biir Ramadan it, su fekkente ne ay jullit lañ yoo xam ne la nga leen di sarax dañ koy delloowaat di ko dimbandikoo ci koor gi, sunu borom dalay fay ca tuyaaba ji ñu amee ca koor googee. Moo tax sëriñ bi di wax ne ca hadis ba la ñu ko tënkale, bu jaaroon ci loxol 70 doomu aadama moom sarxe, bu jaaree ci 70 loxo, ki ko njëkk a génne joxe ko, yool bi, yool ba mu cee am na muy toll, kam mujj àgg ca loxoom dana ci am tuyaaba ju toll noonu. Moo tax léeg-léeg nga toog ci barab boo xam ne rek bu nit di sarxe, bu yëkkatee da ngay gis ku ne ko aal ma ma joxe, keneen jël, keneen jël, mu jaar ci seen loxo. Loolu bu ci jubloo am ca tuyaaba ja rek, noonu lañ ko cay amee. Mu nekk nag tomb boo xam ne, wala mu nekk jëf joo xam ne jëf ju am solo la, ndax moom dafay dox ci laabal nit ki, dafay dox ci laabal nit ki ci ak nay. Te ku ne xam ne ne nay lañu ci sëriñ bi jàngaloon mooy nit ki moom boo xasee nay, soree na ak Yàlla, soree na ak nit ñi, soree na ak àjjana, wala iyaasu billah, ku ñuy wommat la jëmee ko sawara, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Saraxe nag daf lay laabal ba jikko boobu du nekk ci yow, waaye dafay développer jikkoy tab ci nit ki. Te nit ki bu xasee tabe dafay jege Yàlla, jege nit ñi, jege àjjana, nga xam ne dañ koy womat mu wan ginnaaw sawara. Kon sarxe dafa am jikko bu muy dindi ci nit, am jikko bu muy installé ci nit. Jikko bi muy dindi nag mooy jikko bi nga xam ne bu nekkee ci moom mën na ko yóbbu sawara, wala iyaasu billah. Jikko bi muy installé ci moom mooy jikko bi nga xam ne bu nekkee ci moom mën na ko yóbbu àjjana. Waaye mu doon jëf joo xam ne it bokk na ci ay ahdaafam, nit ki la muy sarxe ci lislaam ngir yool ba mën a màgg, mu mën a sàmmal ki muy sarax li ñuy tuddee karaamatul insaan, day aajoo mu sellal ko ba mën a mucc ci njistal. Ndax am na ñoo xam ne la nit di jëf ci ñoom tam ne fàng soxlawuñ ko, ndax ay gor lañ, te karaama boobu nga xam ne moom la suñu borom defal doomu aadama, bëgguñ dara lu ko màbb. Waaye nag saa boo xamee ne nit ki ma ngay suturaal ab saraxam, fexe ba mucc ci njistal, nëbb ko bëti nit ñi, su boobaa ñaar yooyu da ciy daje, mooy yool bi dana gën a fulu te sàmmal na ki nga xam ne moom lay sarax karaamaam. Bokk ci it kiy sarxe na tàmbulee ci ay jegeñaaleem, na tàmbulee ci ay jegeñaaleem. Nit lum barile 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 barile, dana jafe suñu borom defal ko ñim bokkal ñépp bari alal. Lu nit barile barile rek, na nga gis ñu ko jege ñoo xam ne ay néew doole lañ. Néew doole yooyu nag bu tàmbulee ci ñoom, sarax boobu dafay am ñaari mbir: dafay jokk ak bokk, tuyaabay jokk ak bokk, ba noppi am tuyaabay sarxe. Bul jàpp ne ñi la jege te amuñ, ñi la jege te mënuñ, sa sarax bi yeyoo wuñ ko. Ah kay, sa sarax bi yeyoo nañ ko, même sa asaka ji yeyoo nañ ko. Bu fekkee ñoom doonuñ ñoo xam ne yaa leen war a dundal, luñ la jege jege te dundal leen waru la, yeyoo nañ sa sarax bii, yeyoo nañ sa asaka ji. Te soo tàmbalee ci ñoom, jëfe nga ndigalu lislaam. Te.
Te soo tàmbalee ci ñoom da nga boole ñaari tuyaaba, muy tuyaabay jokku bokk ak tuyaabay saraxe ngir jëm Yàlla. Mu am nag ay charte yoo xam ne moom la ñuy tuddee shurutul xubuul, charte yoo xam ne mooy tax suñu borom nangu sarax bi. Loolu mën nañ ci tënk ñett. Ba ca njëkk mooy an niyatul xaalisa, yéene ju sell. Jëf moom ju mën a doon ci xeeti jaamu Yàlla yi, ci jëf yu baax yi, su ko yéene ju sell lalut ak neen la. Léeg-léeg sax nga gis jëf yoo xam ne yéene rek moo leen di séparer, ñoo xam ne lii nangam la, lii na saraxee bii nga xam ne sadaqatu tatawwu la ak sarxe bii nga xam ne sadaqa mafruda la muy zakat, yéene képp moo leen mën a teqale. Kon yéene day lu mënta ñàkk ci ak jaamu Yàlla. Yéene ji nag bu sellut, jëf ji moom sunu borom amu ci soxla, ndax innama al a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. Ñaareel ba mooy bu dee li ngay sarxe dafa nekk alal, na nekk alal joo xam ne xalaalan la, alal ju lew. Sunu borom laa yaqbalu illa tayiban. Kon bu fekkente ne da ngaa fàggu alal ci anam goo xam ne lewut, wala nga jël alali jaambur, wala muy alal joo moomul, boo ci dee wut Yàlla yi doo ko am. Yàlla da nga koy wut ci alal ju lew. Ñetteel ba mooy an takuna min tiibi nafs. Li ngay joxe na doon loo xam ne sa teeyu bakkan nga koy joxe. Waaye bu fekkente ne benn waaye bu toog fee ci ab ruqam rek di jabar moo la digal ne la sarxeel nangam, nga sarxe ko ngir sañ bañ, loolu du sarxe de. Ci sa teeyug bakkan nga def ko ngir jëmmi Yàlla, muy alal ju la lew, sart yooyu mooy daje sunu borom doog a nangu sab sarax. Bu dee sarxe ngir jëmmi Yàlla nag, léegi ngir mu duun da dul bari, ngir mu duun daanaka lu néew lay doon. Am na waykat bu ma gis mu doon ci way fan yi, benn waykatu wolof di wax naan sarxee ka néew, ña koy defit gën a néewati. Foo gis mu duun xamal ne maaman moo ko sos. Maanaam koo gis mu génne lu dul jeex ci alal di sarxe, daanaka rek am na benn bu xaaba bu ko digal loolu, benn jabarkat bu ko digal loolu. Waaye toog rek namm Yàlla rek, bëgg a jege Yàlla, bëgg tuyaaba ci boroomam, dégg nga, fab alal ju bari joxe ngir jëmmi Yàlla, mi ngi am, waaye nag bariwut. Mi ngi am nag, waaye lu néew la. Kon ñiy sarxe nga xam ne dañ leen koy digal ñu doog koo def, bu fekkoonte ne defoon nañ ko ca ba leen ko Yàlla digalee te bañ caa diglu keneen, lañ cay am mooy ëpp doole fuuf ba leen ko seen moroomum doomu aadama digalee. Loolu it lu mat a bàyyi xel la. Mu mel ne nag nit ki bu fekkente ne dafa fexe ba làmbaayoo teggin yi nga xam ne moom la sarax laaj, loolu day daal di nekk ci moom sabab bu mën a kafaara ay bàkkaaram, man koo faral ay bàkkaaram, mën a yëkkati ay darajaam, mën a dolli barkeb alalam. Waaye bokk na ci yi nga xam ne it gis nañ ni sarxe dana ko indi ci société bu mën a doon, rawatina jullit ñi, li ñuy tuddee taxaququ tawazun bayna tabaqaatil mujtama, fexe ba société bi nekk lu équilibré, nekk société boo xam ne it dañuy dimbalante ngir jëmmi Yàlla, dañuy jàppante ngir jëmmi Yàlla, dañuy taxawante ngir jëmmi Yàlla. Loolu sarax rek moo ko mën a liggéey. Bokk na ci liñ gis ne sarax da koy indi, dafay woyofal muaanaatul fuqaraa, li nga xam ne moom la néew doole yi di jànkonteel, dafay woyofal li nga xam ne moom la jirim yi di jànkonteel. Loolu sarax rek moo ko mën a dindi. Waaye dafay dëgëral nag li ñuy tudde arrawabitul ijtimaaiya. Dana tax aw askan kenn ku nekk def sa moroom ni sa bopp. Waaye ci lu dul sarax féewaloo mën naa am, ndax nit ki moom li feeg mi ngi néew doole te ñi am nanguwuñ koo dimbali, li feeg mi ngi doon ab jirim te ñi am nanguwuñ koo taxaw, mën naa def ci moom jikko yoo xam ne warutoon a nekk ci moom.
Waaye ki nga xam ne ab jirim la, ñu di ko taxaw ci sarax, di ko sarax, di ko sarax ba mu màgg, taxawal ko am njàngam ba mu àggal, wutal ko liggéey ba mën a dem ak boppam, kooku fa mu tolloon, saa bu gisee ko fa toll, dana ko defal lañ ko defoon. Muy ab jirim, muy ku toll ci njàng, muy ko toll ci liggéey. Waaye ki nga xam ne nag dafa màgg, dafa judd di jirim, ñu seetaan ko. Lu bari lu muy am la nag, ñu seetaan ko, kenn taxawu ko ci dara. Mu toll ci jàng, ñu seetaan ko, kenn taxawu ko ci dara. Mu toll ci liggéey, ñu seetaan ko, muy góorgóorlul boppam nag ba Yàlla dimbalil ko boppam. Kooku bu amul ndimbal dëgg-dëgg du defal kenn dara, ndax jamono bu nekk day jàpp ne moom fi mu jaar baag si fi la ñëpp war a jaar baag si. Wa ilaa mu jàpp ne sax nag ginnaaw kenn taxawu ko woon moom du warteef ci moom muy taxawu kenn. Waaye saa boo xamee ne ñi ngi taxawu jirim yi, di taxaw seenum njàng, di leen taxaw ci liggéey, buñ demee ba àgg fa ñu war a àgg, duñ mën a sañ a bañ a tee taxawu ñi nga xam ne ñoo nekk seen ginnaaw te jaar ci jaarwaay yooyu nga xam ne foofu lañ jaaroon ñoom. Kon ci tënk dañuy wax ne sarax tënkuwul ci alal, saraxe tënkuwul ci alal, waaye nag dafay làmboo lépp loo xam ne ihsaan la, njekk la. Joxe aw ñam ca la bokk, wax ju rafet ca la bokk, yar jirim, taxawu ab jirim ca la bokk, taxawu kuy sàkku xam-xam ca la bokk, même tisaare xam-xam ca la bokk. Yooyu yépp day taxaw taxawaayu sarax. Ak yi njëkkoon a lim nag ci fexe ba nit ñi bënn ay teen ak yu demee noonu, yooyu yépp dafay taxaw taxawaayu sarax. Waaye nag yi nga xam ne sëriñ bi jàngal nañu ko it, mu doon yoo xam ne nit ki moo koy defal boppam, lu mel ne julli ñaari rakka, dox defar ab diggante, yooyu yépp dafay taxaw taxawaayu sarax. Kon la yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon saxaaba ya biñ ne ko borom alal yi kat dem nañ yóbbaale tuyaaba ja, mu ne leen déedéet, am na aw yiw wu fi nekk woo xam ne tënkuwul ci alal. Kooku boo yorul dara it man nga ko, boo yorul dara it man nga ko. Ñooñee yiw woowee ci lañ jaar ba am liñ bëgg seen diggante ak seen borom. Ndax ñi nga xam ne ñoo yor alal, am na ci ñuy sarxe, waaye am na ci ñoo xam ne bañ yorul alal dañoo digoon Yàlla ne ko boo ñu joxee alal daañu sarxe, daañu fab genn wàll gi jox la ko. Ba leen Yàlla joxee alal ñu weddi, gis nga la leen ca dal. Ku mel ne Saalaba, xam naa li des ci waxtu wi mayuñu ko, waaye jëmm la joo xam ne ba muy ñaan boromam ne ko boo ma joxee alal danaa la ci liggéeyal, danaa ko delloowaat ci yow. Boo ko Yàlla joxee alal, la njëkk a lànk mooy génne asaka. Te loolu sadaqa mafruda la. Asaka moom mi ngi mel ne julli tisbaar ak takkusaan ak timis ak gee ak suba, yooyu ay farata la yoo xam ne suñ borom moo ko gàll ci saw loos nga war koo def. Bu jàllee nag nawaafil yi mooy tatawuwaat yi nga xam ne nag yaay seet loo ci bëgg a def nga def ko ngir sàkku tuyaaba. Asaka noonu la demee. Saa boo amee lim ba, saa boo amee lim ba mu diire ci yow at ma nga moom ko moomeel gu mat sëkk, génne ci asaka daa dinay war ci sañ bañ. La nga war a génne su borom nee na la nangam lay toll, wax na la ña ngi koy jox. Léegi bu loolu jàllee nag, li nga dese te moom ko, loolu lañ ne la da nga ciy jël di sarxe ngir jëm Yàlla. Kon bu ñuy wax asaka taxul ñuy wax, ndax asaka moom moo julli juróoma yam. Asaka moom far force la ci alal ji. Boo xasee am rek alal joo xam ne asaka war na ci, mu àgg ci dayoo boo xam ne asaka war na ci, nga am ko diir boo xam ne asaka war na ci, maanaam charte yi daal bu dajee léegi farata la ci yow. La nga dese nag te moom ko, loola lañ wax ne ca ngay génne saraxe ngir jëmm Yàlla, bu fekkente ne sarax lay doon boo xam ne saraxub alal la. Bu fekkee du saraxub alal nag, bari na, yaatu na, yi ñu ko mën a defee bari na. Xam naa kon sëriñ May mel na ni waxtu wi dab nañu, waaye jàpp nañu daal lii ñu jot a indi ci li ñu tudde as-sadaqa wa ahkaamuha fi sharia al islamiyya mooy sarxe mustahabba la, maanaam lu ñu sopp la. Buñ ko waxee nag bari na ay maanaa moom baat bi, waaye liñ ci jublu rek mooy jël sa alal joxe ko te ka nga koy jox jublu woo koo teral, waaye da ngay sàkku tuyaaba ci joxe gi ak jubloo jege sa borom subhaanahu wa taala. Kon di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu defal ñu dégg ku topp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.